Loolu rek moo leen jik. Mu ni te man kat dafa am lu ma ci wan yoon. Bés maa ngi ci wetu Sëriñ Babacar, moom Cheikh Abdoul Aziz Al Amin mooy nettali. Mu ni bis maa ngi ci wetu Sëriñ Babacar Sy, am magam mu mu woowoon, mu di Chérif Bachir, di xalifa Chérif Yunus ca Casamance. Sëriñ Babacar Sy ku ko fonkoon la, ku ko bàyyi woon xel la. Chérif Yunus, Yàlla daf ko def muy magum diine, di magum Yàlla, waaye mësul gisante ak Seydi Hadj Malick. Ci baatin rek la ñuy gisee. Chérif Yunus jël doomu guro, fell ca fellit, yëy, daa di jàng xadis bi yonent bi wax: "Man akala maa al maghfuri gufira." Bàyyi wenn ngàdd wi ci biir guro gi, ndeke guro gi dox na ba yegg si ci Seydi Hadj Malick. Moom it naka la gis taxañu guro bi, la mu njëkk a def mooy jubali ca ngàdd wa Chérif Bachir bàyyi woon ca biir, daa di koy yëkkati, xool, xam ni ngàdd wi mooy ngàddu Chérif Bachir te mësuñoo gise. Mu daal di yëy, daal di tudd xadis bi: "Man akala maal maghfuri gufira." Ku lekkandoo ak ku Yàlla jéggal, ñu jéggalaale la. Sëriñ Abdul Aziz dinu ko nettali ni loolu moo ko indil mu xëy rekk sopp Chérif Bachir. Chérif Bachir kenn la woon ci njaboot gi, waaye Chérif Yunus njabootam yépp la dajale, indi teg ko ci loxo Seydi Hadj Malick, te mësuñoo gisee lu dul ci baatin. Mu nekk ca daara ja, nekk ca daara ja, nekk ci daara ja, ne ba bëccëg bi ko Maodo wooloo ni ko dama bëgg nañ ma ko wool, nañ ma ko wool, ñu di ko wër ci daara ji, mënuñu koo gis. Nee na ba ñu fekk ma ci ruq bu ma nekk ci daara ji, ñu ni ma kaay wuyu góor gi. Nee na ma ñëw fekk Seydi Hadj Malick mu ngi taxaw ci ëtt ba, ni ko sa boroom nee na naa la laaj loo gën a bëgg, nga wax ma ko, ma ñaanal la ko, mu defal la ko. Seydi Hadj Malick moom la wax Chérif Bachir: sa boroom nee na naa la laaj li nga gën a bëgg, nga wax ma ko, ma ñaanal la ko, mu defal la ko. Ne man ah, man de góor gi, li ma gën a bëgg mooy nekk sa taalibe, nekk sa taalibe. Yàlla na ma ko Yàlla def. Ne Seydi Hadj Malick tàllal ñaanal ko, mu raay génn, xaw a am tuuti regret, parce que regret bi mu am mooy waaw, ku toll ni Maodo, ku mu woo ni la sa boroom nee na nga wax ma li nga gën a bëgg, amoo loo koy wax lu dul taalibe. Xanaa mënoon naa ko ni na ma may tuuti alal. Ndax bu dem ci jamono bi kat, kuy ñaan lu alal ngay ñaan, ku ñaan luwul alal ba moytul ña ko am danañ la waaw. Ne mu daal di dem ba mu yàgg mu ni waaw, man damaa dof xanaa, woo ma amul lu may ñaan lu naan ko nekk taalibe. Mu ni booba xamul woon ni ndekki cëru taalibe dafa niru lu woyof te fekk na woyoful, dafa diis fa Yàlla. Yenn saa yi nit ni la ah, taalibe la, man taalibe laa bëgg a doon, man taalibe la, te fekk na man taalibe la dafa am lu mu àndal, dafa ànd ak i teggin, dafa ànd ak melokaan, dafa ànd ak yoon. Su ko defee yooyu yëpp nag bu dajewul ci yow, boo nee man taalibe la, mën nañ la ko nangul te fekk na doonoo ko. Ay nettali rek ay mbokk ne leen Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh radiyallahu anhu, maa ngi ko fekk ca Jaksaaw.
Naka laa yegsi, maa ngi fekk ñu ngi ko, mu ngi tëdd ci ndànd foy foy, asamaan saa ngi lëndëm lool ba pare bëri ay biddiw. Mu ni nañ ko indil haut-parleur bu jóge ca jumaa ja, ay xale yu ndaw ñu ngi laa ilaha illallah ju mel ni kaw asamaan lañ koy waxe. Baatu xale yooyu moo koy bégal ci Yàlla, mu koy déglu, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, mu di ko déglu moom doom. Ñépp a ngi ni tekk ba ñu mujj ci mujj gi ñu daldi liqaam julli gee, mu àndandoog nun woo Pape Makhtar mu jiite, ñu jiite julleendoo. Waa jàkka jaa ngay julli, ndax diggante jumaa ja ak fi mu toog haut-parleur lañ ko indil bu ndaw, waaye moom xaw na soreyoo tuuti, mu daldi julleendoo ak nun. Pare, Pape Makhtar ni ko: Moustapha, sa sët bu Cheikh Abdoul Aziz moo fi ñëwoon. Mu nee na: Moustapha, ñëwal, ñëwal. Ma ñëw, mu ni: Ñaanal, ñaanal ma, ñaanal ma. Ma ni ko: Waaye góor gi, rey am na ci kuñ ko gën a séntu. Mu ni ma: Ci kan? Ma ni ko: Ci Yàlla, ci Yàlla. Mu ni ma: Waaw, ñaanal, ñaanal ma rek, ñaanal ma, ndax damay ratt, te kuy ratt bëgg sa ratt yomb, da ngay jël sëlluy indi ko ba ci wetu yaay ji ndax sa ratt mën a yomb. Ma ñaan, ci biir ñaan gi ma dem bay bëgg a ëf, mu daldi dawal nànk ni ma: Ñaanal ma Yàlla ma doon taalibe Seydi Cheikh Ahmed Tijani. Aleykum salaam wa rahmatullah. Seydi, barakallah, Seydi, barakallah. Ma xam ni bëgg na noo wan ni beneen cër bu nit di xeemeem bu ëpp bu taalibe amul, ndax moom wóor nañu ni tey bu Yàlla doon gane ci kaw suuf, bu wàccul ci péncam, ci ëttam, du wàcc péncu kenn. Mu wax loolu: Yàlla na ma Yàlla may taalibe, ma doon taalibe. Moom Serigne Abdoul Aziz ni Chérif Bachir boobu nga xamante ni Serigne Babacar moo ko yar, bi mu ñëwee gane si ko, daf ko ni: Maa ngi lay digal sa ëttu maam bi, bu fi xeemeem benn cër bu dul cëru taalibe. Ni ko: Gis nga, man bi ma sa maam woowee ba sàkku wax ma, ma wax ko li ma bëgg, maa ngi doon jaaxle gannaaw gi naan man mënoon naa ko wax la ne mun ma, waaye keroog bi Chérif Yunus génnee àdduna ci lay doog a xam ni ndeke lu waay di sàkku, cëru taalibe moo ca gën. Ma ne ndax am naa ci sama taalibe googu, Yàlla may ma bis bi may génn àdduna ma xam ko, wax ko à l'avance. Bis la woo rek kenn ci muqaddam yi ni ko: Yàlla xamal na ma altine jii di ñëw bu dellusee danaa wuy ji sama borom. Yàlla xamal na ma it ni su ma wuyjee sama borom, am naa chance bu toll ni doomu Seydil Hadj Malick moo may taxawu. Xoolal, moom chance la koy jàppe te ngënku Yàlla la. Mu ni waaye am na chance bu toll ni doomu Seydi Hadj Malick moo koy taxawu. Nee na tuuti lañ ci teg rek, Sëriñ Habib ñëwoon Gambi, doon dellu jaar Casamance, ni dafa namm Chérif, xaaral mu jaar seet ko. Fi mu ñëwee gontu si, wax ni dafa namm Chérif, ñun ko: Ah, Chérif de dafa feebar lool lool lool. Bi mu xëyee suba lañu tàgge Chérif. Moom Sëriñ Habib taxawu ko, taxawu ko ca na mu ko gise woon. Loolu moo tax mu ni: ah, yenn saa yi nga am Ci cër bi loo xamante ni doonoo ko woon foog, moo tax boo ko xeebee, boo ko xeebee ñàkk. Yal na nu ko Yàlla def. Ñu dellu siwaat rek nag, ndokkeel ëttu Maodo ci bis bi nga xamante ni ñoo ñëwoon sàkku ko ci nun, nu nangul leen ko, ñëw fekke ci seen jataay bi, waaye ñëw rek pour renforcer leen, dëgëral leen en tant que ay ndaw, en tant que ñi nu ko séqal ñépp ci seen sababu tarbiya. Ñu renforcer leen it ci li nga xamante ni tey kuy wax ci penc mi ñu bokk, mu di pencu diine, war nga ko gën a fësal, mu di ahamiyatul amal. Action dafa am solo. Action nag, buñ ko tuddee, ñenn ñi jëf lañ koy woowee. Bépp jëf booy jëf rek, bu ñu koy firee, amal la ñuy wax. Te amal, boo demee nga di ko seet, boroom xam-xam yi dañ ko firee al majhudul waa'i yaqumu bihi al insan waxdahu aw ma'a gayrihi li intaaji sul'a aw xadamat. Sul'a aw xadamat. Soo demee ci économiste yi, ñoom dañu naan un effort physique déployé pour l'acquisition de biens et de services. Tout effort physique, bépp yëngu-yëngu wala jéego wala taxawaay booy def mu di la jural nga déployer sa kàttanu yaram, mu mën laa jural lu faj aajo.